Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Khelcom soppe Cheikh Salih Mbacke, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax a baax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission yóbbalu suba, ñu ciy ànd ak Khelcom Matin. Yóbbal bi nag xam naa ne lu amati solo lay doon, waaw, xam naa lu mat a bàyyi xel lay doon tamit, rawatina ci ab liir bu dee door a gën a jamono, li nga xam ne moom lañ ko war a ñaanal wala lenn ci li nga xam ne moom lañ ko war a tafle ci bopp bi. Loolu nag ñu ngi ko jële ci Serigne Mbacke Bousso, waxi Serigne Mbacke Bousso, boroom xam-xam bu mag boobu, nit ku ragal Yàlla kooku, nit ku sell kooku, nit ko maandu kooku, nit ko xam ne la ko ñëpp ràññee la ci yoonu murit, waaye nit la koo xam ne ku ñëpp xam la ci maandu, ragal Yàlla ak teg tànkam ci lislaam ak teg tànkam ci lépp lu baax. Kon xam naa li mu wax rek mooy ku téye ci boppu xale wala kawaram wax yaa barru juróom ñaari yoon, ne ko dénk naa la Yàlla, dara du ko jot ba ba muy màggat, incha Allah. Kon lii mooy yóbbal bi. Kon Serigne Mbacke Bousso dafa wax ne ku téye ci boppu xale wala kawaram wax yaa barru juróom ñaari yoon, ne ko dénk naa la Yàlla, kookee day dara du ko jot ba ba muy màggat, incha Allah. Serigne Mbacke Bousso dafa wax ne ku téye ci bopp xale wala kawaram wax yaa barru juróom ñaari yoon, ne ko dénk naa la Yàlla, kookee day dara du ko jot ba ba muy màggat, incha Allah. Serigne Mbacke Bousso dafa wax ne ku téye ci boppu xale wax, ku téye ci boppu xale wala kawaram, ngeen baal ma, wax yaa barru juróom ñaari yoon, ne ko dénk naa la Yàlla, kookee day dara du ko jot ba ba muy màggat, incha Allah. Kon lii mooy yóbbal bi, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa mën nañoo taxaw, mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen yóbbal, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.